Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi hada wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen defal fajar jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal laaj sëñ Mbàkke si la mu nekkoon jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñu koy baaxee fajaru samedi mooy ànd ak yéen ci kër gi, di ay jataay yoo xam ne day jëm ci al ahwal al shaxsiya, bu woon ci benn bunt bu tudd miraas. Doon ci ànd ak yéen ci mooy lan, wan wàccuwaay la am ci diine ji, ñan ñooy donn ak ñan ñoo dul donn, yan ñooy tee nit ki donn. Suñu bindu tey, mbokk yi, mi ngi jëm ci liñ tuddee asxaabul furud, mooy boroom cër yi. Dafa am ñoo xam ne borom bi dafa leen a tudd, tudd cër bu ñu war a am. Mu am ñoo xam ne tudd leen ci cër, dafa leen boole ci li zakari mithlu hadhil unsayayni mbaalu nu demee. Benn ba ñu ko tuddee taasib, benn ñu ko tuddee fard. Fard mooy kii cër sàngam la am. Alxuraan dundu junj na xeeti cër yi. Waaw, xeeti cër yi. Bu nu jëlee ñi nga xam ne ñooy donn te am cër, sunu borom moo tudd seeni cër, tudd ko, nee nañu mat nañu 12, ñeenti jigéen wala ñeenti góor ñoo ci am ak juróom-ñetti jigéen. Ñeenti góor ak juróom-ñetti jigéen boo leen boole muy 10 cër ak ñaar. Boo doon lim ñeenti góor ñi, jëkkër ca ngay tàmbalee. Boo ca jógee teg ca baay, boo ci jógee teg ca maam mu góor, boo ci jógee teg ca góor gu bokk ak ki faatu ndey. Kon ñeent lañu: jëkkër, baay, maam mu góor ak góor gu bokk ak ki faatu ndey. Mooy ñeenti góor ñooñu. Ku dégg saw tur ca ñooña rek, yëgal ne yaa nga bokk ci mbir ya. Bu dee ci jigéen, juróom-ñetti jigéen lañ. Ma nga tàmbalee ca jabar, teg ca ndey, teg ca maam ju jigéen, teg ca doom ju jigéen, teg ca sët bu jigéen joo xam ne doom ju góor a ko jur, teg ca rakk wala mag ju bokk ak ki faatu ndey ak baay, shaqiiqa lañ koy wax, teg ca jigéen joo xam ne moo ki faatu baay lañ bokk, teg ca jigéen joo xam ne moo ki faatu ndey lañu bokk. Boo boolee juróom-ñett ñi ak ñeent ñee, mu jox la 12 nit. Waaye 12 nit ñoom ñëpp duñ séqu miraas.
12, ñoom ñépp duñ duggandoo teg dugal seen loxo ca miraas mi. Dafa am ñoo xam ne boo bokkee ak ñoom miraas dañ lay génne, xaj bu lañ koy wax. Moo am ñoo xam ne boo bokkee ak ñoom miraas duñ la génne, waaye dañuy wàññi la ngay am, xaj bu nuqsaan lañ koy wax. Waaw, ñoom Oustaz Alioune Nguer, ñoom Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Fall ci Louga, waaw, tabarakallahu, ñoom Yàlla may na leen ci ak professeur mii nekk ci Bargny, waaw, professeur Diouf. Su ko defee ñooñu am cër, borom bee leen sàkkal cër mu mat juróom benni xeeti cër, juróom benni xeeti cër. Waaw, xam ne Ahmed Bamba Diouf moom te mi ngi nuy déglu. Juróom benni cër yooyu, benn cër baa nga tudd xaaju alal, benn cër baa nga tudd ñeenteelu alal, benn cër ba tudd juróom-ñetteelu xaaj, benn cër ba tudd ñaareelu ñett, benn cër ba tudd ñetteelu xaaj, benn cër ba tudd juróom benneelu xaaj. Bu dee ci arab wax a nisfu, a nisfu mooy mocce wala genn wàll, a rubu mooy un quart, a thumun mooy un huitième, a thuluthaani mooy deux tiers, a thulus mooy benn tiers, a sudus mooy un sixième. Mbokk yi, boo demee ci asirajiya, wax jooju ma nga fa. Boo demee ci tabyinul xaqaayiq, wax ji ma nga fa. Boo demee ci allubaab, wax jaa nga fa. Asarhu saxiir, wax jaa nga fa. Alqawaanin alfiqhiya, wax jaa nga fa. Waaw, kashaaful xinaa, wax jaa nga fa, ak al muxni ak muxnil muxtaaj. Lu ay xeeti téere yi fiq la yoo xam ne dañoo teqantal bu baax a baax a baax mbirum miraas ak boroom cër yi. Waaw, mbirum miraas ak boroom cër yi. Waaw, léegi nag daanaka xewi na ndeysaan ci sunu pénc mi, daanaka xewi na. Nit ñi xeeti jaamu Yàlla léegi gi leen ci gënal mooy aj Màkka, xeeti jaamu Yàlla ji leen ci gënal mooy dem umra ji. Waaye taxawi néew ba miiraas ko ba mu ne coob, nit ñi sawaratuñ ci, nit ñi sawaratuñ ci. Fi ne am na miiraas moo xam ne 17 at a ngi nii bi nit ki waree ginnaaw ak tey, ñu defal ko yenn bàyyi ko. Ndax nit bu génnee àdduna dañ ko war a sang, sang ko, jullee ko, denc ko, miiraas ko. Waaw, ñun yi juróom yi danañ ko sang, danañ ko sang, danañ ko jullee, danañ ko rob, duñ ko miiraas. Su ko defee yee ñu ko defal ma nga toog di xaar encaissé gu leen. Lu tax? Ndaxte miiraase guñu ko. Maanaam su fekkoon benn document la wala benn dossier la bu am cinq documents ci biir, muy sang, sang, jullee, denc, miiraas, def nañ kaat yi mu des benn dossier boo xam ne bii manqué na benn pièce, rawatina pièce bu mag, duñ ko recevoir. Ki fi jóge bëgg a dem Makka, soxla passeport, visa, billet, vaccination ak yeneen kayit wu cay tege. Nga am kayit yépp ba mu des kayitu passeport, wala nga am kayit yépp ba mu des kayitu visa, ni ko Saoudi di defee léegi.
Dem nga du sotti. Kon sunu borom moo rëdd cër yi. Bu ñu tàmbalee ci tomb, am na cër bu tudd nisf. Nisf mooy xaaju alal. Maanaam ki faatu dafa bàyyi koo xam ne bu fekkee 2000 la bàyyi, kookoo moom 1000 bi. Loolu mooy nisf. Bu fekkee 10,000 la bàyyi, kooku moom moom 5000 yi. Am na ci bokk gi bokk yoo xam ne ki faatu lim bàyyi buñ ko xaajee ñaari xaaj, ñoo moom benn xaaj ba. Ñooñu mat nañu juróomi nit. Ñooñu nga xam ne mbokk mi faatu ñoo moom xaaju alalam, mat nañu juróomi nit. Maanaam tey nit faatu na bàyyi 20 milliards, 10 milliards yi waajee ko moom. Comme suñu réew moom léegi weesu nañu million, ña nga ca milliards ya. Waaw, jamono Alaaji Njóga Kebe Jiili Mbay million moo xewoon. Boo déggee ñu ne diw may na million, mu nekk événement bu rëy. Léegi jéggi nañ million, ñu ngi ci milliard. Ñooñu ñeent lañ, xaw ma juróom lañ. Ñi am genn wàll juróom lañu. Boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci. Ka ci jiitu mooy jëkkër. Bankal sa baaram. Ka ci jiitu mooy jëkkër. Jëkkër bu fekkee jabar daa faatu, te bi jabar di faatu bàyyiwu fi doom, bàyyiwu fi doom, bàyyiwu fi sët bu doom ju ji, ab sët wala doom ju góor mbaa ju jigéen, wala doom ju wala sët boo xam ne doom ju góor a ko jur, wala doom ju jigéen joo xam ne sët boo xam ne doom ju góor a ko jur te muy jigéen. Moom daal jàppal foofu ne jëkkër mën naa am ab cër bu fekkee doom amut. Waaw, jëkkër mën naa am ab cër bu fekkee jabaram ji faatu bàyyi fi doom wala sët. Wala sët nag dañuy wax sët bu doom ju góor jur, wala sët bu jigéen bu doom ju góor jur. Ibnul ibni wala bintul ibni la ko ñoom Oustaz Alioune Mbaye di jàngalee. Yàlla yàlla yokk ko wér. Ku ñaareel ki nga xam ne mën naa am genn wàll alal mooy doom ju jigéen su fekkee moom dong moo fa nekk. Isan faradat. Doom ju jigéen, waa ji dafa faatu bàyyi doomam ju jigéen, te doom ju jigéen ji képp la am. Waaw, su boobaa doom ju jigéen jooju mooy moom genn wàllu alalu baayam jooju. Waaw, mu ngoog. Ñetteel ba ci ñii am genn wàll mooy doom ju jigéen wala boog sët bu jigéen, ngeen baal ma, ju doom ju góor jur, bintul ibni. Bu fekkee moom rekk moo fa nekk, amul ñu ko géñool, maanaam ñu ko góoral, moom rekk moo fa nekk, moom genn wàll alal ji lay jël. Ñeenteel ba ci ñiy jël genn wàll alal mooy al uxtu ashaqiqa, mag ju jigéen ju bokk ak ki faatu ndey ak baay, wala rakk ju jigéen ju bokk ak ki faatu ndey ak baay, te mu nekk fa moom dong. Waaw, te mu nekk fa moom dong, bintu nekku fa, waaw, bintu ibnin nekku fa. Waaw, ñu jox ko genn wàllu alal ji. Ki leen juróomeel te mooy ci mujj ci juróom yi mooy Mbokk mu jigéen mu bokk ak ki faatu baay. Waaw, mbokk mu jigéen bu bokk ak ki faatu baay. Yii yépp nag, yii yépp tegtal la ci alquranul karim, moom mi nga xam ne mooy discours lu muslimina, mooy wax lii ngeen war a def, lii waru leen koo def. Alquran moomu dafa tudd ci ay barab. Borom bi mu ne: wa in kaanat waaxida fa laha nisf. Mooy doom ju jigéen ji, bu fekkee moom képp a fi nekk, alalu baayam la ñuy xaaj ñaari cër, jox ko benn ba, mooy albint. Sourate Nisa aya 11, ca la sunu borom wax loolu. Kon moom moo jox doom ju jigéen jooju ab cëram. Waaw, mu ne ko: wa in kaanat waaxida fa laha nisf. Su fekkee moom kenn rek moo fa nekk di doom ju jigéen, moom genn wàllu alalu baayam. Yàlla nga ko wax ci sourate Nisa aya 11. Sourate Nisa mooy surat numéro 4. Waaw, Oustaz Mor Thiam. Subhaanahu wa taala waxaat ci mbirum nisfu moomu: walakum nisfu ma taraka azwaajukum in lam yakun lahunna walad. Ba tey sourate Nisa aaya 12. Sunu borom nee na genn wàllu lu seen alali jabar, maanaam góor gi jabaram faatu, bu ñu xaajee alali ki faatu ñaari xaaj, benn xaaj ba jëkkër jaa ko moom. Bu jabar ji bàyyi woon 20 millions, 10 yi jëkkër jee ko moom. Waaye day fekk ku jigéen ki amul doom. Day fekk ku jigéen ki amul doom, ndax bu ku jigéen ki amee doom, doom ja day wàññi li jëkkëram naroon na am. Au lieu mu am nisfu, rubu lay am, un quart. Mu ne: walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. Yéena moom xaaju alalu seen soxna, seen jabar, lim bàyyi lépp, bu fekkee bàyyiwu fi doom. Waaw, soxna sa ne ma, ndeysaan, waa sama jëkkër ji mu faatoo ñaata la yem sama alal ji? Ma ne ko am ngay doom? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko kon su boobaa boo ko jiitoo moom moom genn wàllu sa alal. Mu ne ma wax ngaay de, loolu de jaral na ma tas. Ma néew mu ne loolu jaral na ko tas, ndax jëkkër jeeg nelawam yu bari yii yéenewu ko mos genn wàllu alalam, te moom ko am la. Mu ne àdduna tukki na. Seet lay ndeysaan. Yàlla waxaat na moom tabaaraka taala ci alquranul karim bi soot Nisaa di bëgg a jeex ci aaya 176: yastaftuunak qulillaahu yuftiikum fil kalaala in imru'un halak laysa lahu walad wa lahu uxt falaha nisfu ma tarak. Waxinu sunu borom mu neex wi ndeysaan, alquranul karim. Mu ne yastaftuunaka, ñi ngi lay laaj di bëgg ci yow nga def fatwa. Maanaam fatwa bi mooy kalaala. Kalaala mooy ko faatu bàyyiwu fi jabar, yaayam nekku fi, bàyyi fi baayam, léegi amul doom, cëy ko koy kalaala. Waaw, kalaala. Nit koo xam ne kii dencul soxna, amul, waaw, yaayam nekku fi, baayam nekku fi. Ginnaaw dencul soxna kon amul doom, koo koy kalaala. Mu ne yonent bi ñu ngi lay laaj, waaw, kooku moom bu faatoo nes koy def? Mu ne su fekkee bàyyi na fi Rakk ju jigéen mbaa mag ju jigéen, falaha, rakk ju jigéen jooju mbaa mag ju jigéen ji mooy moom nisfu ma taraka, genn wàllu lim bàyyi. Mbokk yi, sunu seetloo bind bi, borom baa ngi miiraas, tuddal na aw nit nisf. Nisfu nag mooy ñu xaaj alal ja ñaari xaaj, benn ba moo tudd nisf. Waaw, benn ba moo tudd nisf. Waaw, tabarkàlla. Mu ne kon jëkkër, doom ju jigéen, sët bu jigéen bu doom ju góor jur, mbokk mu jigéen mu bokk ak ki faatu ndey ak baay, moo xam moo ko mag, moo xam moo magu ko, ak jigéen ju bokk ak ki faatu baay képp. Ñu ñëpp nag ku ci nekk day am charte. Su fekkee ñii nekkuñu fa la koy am, bu ñu fa nekkee dootu ko am, dafay tuxoo. Maa ngi ñëw ci beneen tomb bu am solo ni tomb yi weesu amee solo. Mooy lan? Ñi nga xam ne dañuy am un quart. Soo déggee ñu ne demi, mooy dañuy diviser alal ji par deux. Bu ñu nee un quart, dañuy def diviser alal ji par quatre. Ñu tuddee ko rubo. Rubo ñaar a koy donn. Alal ji ñu xaaj ko ñeenti xaaj, mu jël benn, ñaari nit dong ñoo koy donn. Kan ak kan? Jëkkër mbaa jabar. Jëkkër mbaa jabar. Jëkkër dana donn bu ñu xaajee alal ji ñeenti saam, mu jël benn ba. Jëkkër. Jabarit dana donn jëkkëram ci bu ñu xaajee alal ji ñeenti xaaj, mu jël benn ba. Waaye kii ku ci nekk day nekk adamu alfarul waaris. Waaw. Kee nag dafa am alfarul waaris. Ndax xam ngeen ne tuddoon nañ jëkkër ca genn wàll, fii ñu tudd ko fi ci un quart. Fa muy donne genn wàll, kenn dafa nekkut. Fi muy donne un quart, daa am ko fa nekk tudd doom te jabaram ji jur ko. Sunu borom day wax ci Alquran ngir dalil bi. Waaw. Fa in lam yakun lahunna walad, mooy ca nisfu ba, fa lakum rubu mimma tarakna. Jabar ji nga yor mu jiitu la faatu, bàyyi 20,000, 10,000 ya, 20,000 di nga koy diviser par quatre. Bu fekkee doom nekku fa, par deux lañ koy diviser. Bu fekkee doom a nga fa, par quatre lañ koy diviser. Mu am rubo. Surat Nisa, aaya 12. Wala hunna rubo, jigéen ñi lay wax, mimma taraktum in lam yakun lakum walad. Mu ne jigéen ñi ñoo am bu ñu xaajee alal ji ñeenti xaaj, mooy un quart, li nga xam ne moom la jëkkëram bàyyi, bu fekkee jëkkër ji amul doom. Doom ji day fekk doom ju juddoo ci sëy, waaye bu fekkee juddoowul ci sëy, moom munta wàññi cërub tàntaam ji, fekkee tànt lay doon. Mbokk yi, beneen bindangu noonu ci miraas, teqantal gi yombut, waaye daal joxañ bi mi ngi fi. Ba nun ñépp nu yittewoo, bu fi nit jógeetee, ñu sang ko, sàng ko, jullee ko, denc ko, rekk waaye nañ ko miraas. Kër yaa ngi ne ñum, kenn miraasu leen. Seeni borom a nga tëdd ca bàmmeel naan: "Miraasal leen ma ba ma jàll." Ndeysaan. "Miraasal leen ma ba ma jàll. Waaw, jote leen ma sama document boobu. Waaw, xanaa diw nekku fi?" Ca biir armeel leen de, ca biir bàmmeel ba, ndeysaan. Mbokk yi, ak seen foree kite jotaay bi, ndax suñ mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ne taxaw yor seen kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof.
Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi nga xam ne mooy sànni wax ji ci jaww ji ba waa Kelew teew mañ koo dégg. Sponsor bii di C3S, la ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.